Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Diassigui TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di amaat mbégte ci jàkkaarloo waat ak yéen, di wax ne yal na Yàlla dolli jàmm ci mim réew, yal na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal, waaye yal na Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi. Damay doxantu nag ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital bi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen i njaboot. Waaye tamit nag duma fàtte ñi nga xam ne caabee leen di faree ginnaaw, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jubbantiwaat, yal na Yàlla defaraat, yal na Yàlla dimbaliwaat ba ñu dellusiwaat seen i kanami njaboot. Ndax defe naa ne ñi fa nekk tamit, ku ci nekk rek ak la la fa yóbbu. Waaye tamit nag di ñëw di ñaanal ñi nga xam ne nag ñoom ñooy way dawda yi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax àjjanay firdawsi. Yàlla mën na lool, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Seydina Muhammad. Tey nag ma fas yéene la indiwaatal nag histoire boo xam ne man chaque jour rek damay yaakaar ne adduna bi day bëgg a dëpp wala adduna bi day bëgg a wëlbatiku. Mu mel ni askan wi xalaatatuñ, mu mel ni nit ki ci jëmmi boppam bu demee bay def, am naa yaakaar war ngaa mën a xalaat bala ngaa def. Waaye ku dul xalaat rek, man mën naa laa considérer ca mala ya, ndax li ñu wutaleeg mala lenn dong la, mooy xel. Doomu aadama moom Yàlla da ko bind, bindaale ko ak xel pour muy xalaat. Xalaat googu nag da koy permettre xalaat bu mu ci xalaat rek mu nekk xalaat bu rafet boo xam ne da koy jëf ngir ëllëg bu jàkkaarloog sunu borom gàcce mën a bañ a am, coono bañ a mën a am. Waaye tamit nag ñaanuñu ko Yàlla, waaye bàkkaar gu rëy tamit bañ a jokkalante sa diggante ak sa borom. Lii nag mu nekk toj-toj bu yaatu, nekk histoire boo xam ne histoire bu doy waar. Femme bi nee na ma Yàlla da ko nattu, dafa nekk ci seen kër, waaye kër tantam la nekk. Waaye chaque jour dafay toog di sentir ci yaramam bi maanaam ay mettit wala mu mel ni dafa diis. Ba mu ko waxee tànta ji, tànta ji boole ko ak benn sëriñ. Ba mu ko booleeg sëñ bi, ndaw si dem ci sëriñ bi, daan ne ko nag man de lii laa bëggoon nga dimbali ma ci. Sëñ bi daal di koy xoolal, daan ne ko nag lii mën nañ ci dara, waaye dañ laa sëf sëf boo xam ne boo ci jógul doom sax mën nga koo ñàkk, wala boo xefee sax dootoo amati dara, maanaam da lay tëj carrément. Ba mu waxee loolu ndaw si, ndaw si ne ko lu ciy pexe? Mu ne ko nag am naa ci pexe, waaye ñaar laa ci am. Am naa gàllaaj bu weex, am naa gàllaaj bu ñuul, maanaam am na xam-xam bu ñuul, am na xam-xam bu weex. Ku ne xam ne xam-xam bu weex ci li nga xam ne moom mooy Alxuraan ci lañ ko daal di lañ ko ci lañ ko def. Waaye ku ne xam ne xam-xam bu ñuul nekk na xam-xam boo xam ne xam-xam bu xaw a doy waar la. Ba mu waxee loolu ndaw si nag ne ko xam-xam bu weex bi nag day durer, maanaam dafay yàgg, waaye bu dee xam-xam bu ñuul bi nag 5 jours sax mën naa la cee dimbali. Waaye koo xam ne dafa feebar, yàkkamtee wér, soo ne ko am naa xam-xam boo xam ne moo gën a gaaw, da cay daw, ndax bu baa tootul àndati ak xelam, wéram kese lay gis. Ba mu ne waaj nag ne sëriñ bi léegi lu muy demee, sëriñ bi ne ko nag xam-xam bu ñuul bi nag dafa am lu muy laaj. Mu ne ko lu muy laaj? Mu ne ko maanaam man niw lay laaj. Pour yéen ñi nga xam ne nag xamoo leen li nga xam ne mooy man niw, mooy sperme. Mu koy laaj sperme am, mais nag daf ne ko nag da ngay wuti ji sperme, boo ñëwee sperme boobu ci lay jël am lu ma ci def, def ko def ci liggéey bi pour yow li nga bëgg mu daal di sotti. Ndaw si ne ko nag man fan laay jëlee sperme? Parce que nag du ma dem ci kenn naan ko may ma sperme. Am na ko ñoo xam ne boo leen ko waxee bu ñu génnee mun nañ laa wili pande, maanaam mun nañ laa tasaare. Mu ne ko xanaa amoo jëkkër wala amoo far? Ndaw si ne ko ne carrément awma jëkkër waaye am naa far. Mu ne ko xanaa doo dem laaj ko ko? Mu ne ko déedéet, ndax su ma ko ko laajee lépp lu ko dal rek mën nañ ne ci man mii la jóge. Waaye nag Yàlla mi dara tewul ak ñaawteef goo xam ne xale bu góor bi, maanaam sëriñ bi ci boppam, def na ko ci boppam, bëgg koo jël def ko ci bopp ndaw si, ne ko demal nga xalaat ci, boo ci xalaatee boo ñëwaatee incha Allah naa la dimbali. Waaye nag laata muy dem jox na ko ñaari butéel, ne ko butéel bi boo yeggee da nga ciy raayu saa yoo xëyee. Waaye li ci doy waar, ndaw si saa yu demee, saa yu ci raayoo rek yaram bi dafay dalaat, day dal carrément, mel ni moom dara dalu ko. Mu ne nag Jàpp naa sama sëriñ, kon kii mooy sama sëriñ. Loolu poussé ko nag mu daal di delluwaat ci sëriñ bi ne ko nag léegi nag nu may def ba am sperme bi? Sëriñ bi ne ko nag pour nga am ko leen la, maanaam da ngay ñëw man ak yow ñu sëy. Bu ñu sëyee dinaa jël sperme boobu, dinaa ko liggéey. Ndaw si tamit ne ko waaw, d'accord naa, moom it ak xelam bu gàtt. Mu ne sëriñ bi nag tëdd na ak moom, yegg na ci kawam, maanaam ba mu yeggee ci kawam, nee na ba mu paree am na ay sunguf yoo xam ne jël na ko diw ko ci tànk ndaw si ak ci nopp ndaw si. Waaye li ci doy waar ba doy waar, ndaw si nee na moom li ko jaaxal ba jaaxal ko lenn la: chaque jour wala saa yu xëyee, saa yu ko sëriñ bi bëggee tëddee, saa yu ko wooyee da koy wuyu si te da koy tëddee. Te mel nee na loolu da koo jaaxal lool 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 sax. Mu mel ni cas bi bari na ci àdduna bi, bari na ci, mën naa ne bari na Sénégal sax laay wax, ndax dafa am ay sëriñ yoo xam ne dañu yàq deru sëriñ si. Am na sëriñ soo xam ne du ñu def lenn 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 lu dul yàqal doomu aadama bi. Waaye nga la bu fekkee ne sa xam-xam dafa am fu mu basé wu wala dafa am foo xam ne fa la féetewu, ngir Yàlla ak yonent bi, na nga xam fa nga koy dugal te bàyyi doomu jàmbur. Ndax nit kat su ñëwee ci yow pour nga fajal ko soxlaam, pour man la la war moom mooy que ni nga fajal ko soxlaam, dimbali ko su fekkee mën nga ko. Soo ko mënul nga delloo ko xaalisam. Bu fekkee joxu la xaalis sax, nga ne ko mënuma laa fajal sa soxla bii. Loolu dañ la ciy naw, dañ la ciy respecté, dañ la ciy jox cër. Waaye am na sëriñ soo xam ni nag buñ la xoolee rek dañ lay xemam, maanaam da nga leen di neex si seen xel. Ngeen baal ma ci kàddu gi, maanaam tëddee nañ la ci seen xel. Ngeen baal ma, ngeen jégal bu baax a baax ci kàddu gi. Mu mel ni nag adduna bi dafa xaw a doy waar, adduna bi dafa xaw a lëndëm. Ndaw si nag nee na ma nag loolu mooy problème am, parce que de saa yu xëyee rek wala saa yu ko waa ji wooyee rek dina fa dem, dina sëy ak moom. Su paree nag day regretter, day am lu ko metti lool. Waaye bu ko soxlawaatoon suba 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 mu demaat fa, bu fa jógewaatee amaat lu ko metti, bu ko soxlawaatee mu demaat fa. Kon mu mel ni njabar gi dugg na foofu ci àdduna bi ñu nekk nii. Xanaa dañoo fàtt ni yow mi nga xam ne njiit nga, ëllëg yow mal xiyaam am na de. Ndax ëllëg yow mal xiyaam de, képp koo xam ne bàkkaar ba nga def rëy na, dañ la ko yenuloo ngay doxantu, ñépp xam ni kii moo def bàkkaar bële. Mbokk yi nag, di jéggaluwaat ci kàddu yi bu baax, di wax ne lu ci rafet rek fa Yàlla la. Di wax ne nag émission Toj Toj moo nekkoon noonu. Di leen wax ngeen xaaral ñu ci beneen émission, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum, am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.